Loolay tax boo gisee sunu boroom bay na bay na yooyu le mooy tax nit du tëb tudd ko ci niveau bu kawe, ndax Yàlla dafa sonn ci nit jox ko ci li ci boppam, ba tax na bu ci boolee tuddaat tur bu kawe rekk gaañ ko. Moo tax fu mu tuddi nit ci alquran rek day mel ni da koy wàcce. Wa xuliqa al insaanu daifa ak wal ASR inna al insana la fi xusr, ak di wax inna al insana li rabbihi la kanuut, di wax laqad xalaqna al insana fi kabad. Waaw, bu ko melee ni lu ko tagg léeg-léeg sax wàccewaat ko. Waaw, laqad xalaqna al insana fi axsani taqwim, waaye thumma radadnaahu asfala safilin. Waaw, looluy tax li mu wax ci alquran ni yonent yi maa maye te maa sédd. Moo tax ku nekk am na foo gëne sa moroom. Ki jàpp ni nag am na ku mu gën te war a xalaat ni am na ku ko gën, kon war naa tey ca ka mu gën. Waaw, ki jàpp ni am na ku mu gën te mu wóor ko ni fi mu nekkit am na ku ko gën, mooy war a tax mu war a tey ca ña mu gën. Yonent yépp kenn ku ne am na koo gën, waaye am na ku la gën ba mu des kenn, mooy Muhammad Rasulallah. Waaw, kenn du ko gën ba ila yawmi diin. Waaw, ndax moo ubbi te moo tëj. Te ku njëkk a yeewu boroom ndekki nag da ngay tëddaat. Waaw, loolay tax comme loolu la Yàlla namm ci moom ak préparation ba ca kaw ak bi mu wàccee yi ñu def ci moom yépp ak ñàkk jàng gi mu ñàkk jàng, te fekk sunu boroom li mu ci namm mooy bakkanam nekk jànq, beneen xam-xam bañ a sëy ak bakkan bi, xanaa alquran sëy ak bakkan bi. Yooyu daje yépp moo tax moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis mu toog ak Jibril alayhi salaam. Bi mu toogee ak Jibril di waxtaan ak Jibril, parce que ay copains lañu woon. Léeg-léeg Yàlla daan na yebal Jibril mu ñëw, du sax ñëw pour indi wax yu, day ñëw rekk pour waxtaan ak yonent bi comme ay copains. Fi ñuy waxtaane jékki-jékki beneen malaaka di wàcc, yonent bi xool ci kaw rekk seen benn malaaka buy wàcc, mu xool kanamu Jibril mu soppi ko. Ba malaaka bi yegsi. Laata muy yegsi, Jibril wax yonent bi ni ko gis nga malaaka bii? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ba ko Yàlla bindee ba léegi tey la mës a génn.
Kon li ko Yàlla yónni rëy na, ndax li ñu prévoiroon mooy du génn mukk te as-saa taxaw. Comme génn na nag ñu yónni ko, li ko Yàlla yónni rëy na. Bi mu yegsee ba ci yonent bi, mu ni yonent bi sa borom moo ma yónni. Mu ni ko lu mu la yónni? Mu ni ko dafa bëgg ñaar yi nga tànn ci benn mu def la ko. Mu ni ko ñaar yan? Mu ni ko benn nga nangu cumuler nubuwa ak mulk, wala nga nangu cumuler ubudiya ak risala. Benn nga nekk malikan nabiya wala nga nekk abdan rasula. Maana malikan nabiyan di buur di yonent, mais boobu neex na. Di buur di yonent, maana yonent boo xam ne kenn santu la dara, lépp dañ la koy defal. Mu ne ko nga tànn boobu wala nga tànn boobu nekk jaam wala sa borom soxla sant la. Mu mel ni dafa gàtt ci tànn bi. Jibril piis ko, mu xam ni ci piis bi li mu ko wax mooy bul jël bu jëkk bi. Ndax boo jëlee bu jëkk bi mulk, nguur, boo ca nekkee bu yàggee nga xëccoog Yàlla. Te naka ngay xëccoog Yàlla te yenu nubuwaam? Xoolal ma lool. Mu ni ko kon nag tee ngaa jël njaam gi, bu soxlaa yónni la, ah, ndax fu mu la yónni moo lay gunge, ndax wa huwa maakum aynama kuntum. Du problème mu masaafa, du problème mu makaan, du problème mu zamaan, ci xaal foo tollu ci xaal mook yow.